The Constitution, The draft constitution any way to be acceptable.
Yeah. Serigne Musa Jallow Live in Gambia, yes I know. So my number is something like 2826004. Yeah, pour suma mbokk sénégalais yi mu bëgg jot, xam nga, in Gambia. So maa ngi Gambie time bi. Bu ngeen ma bëggee jot, da ngeen maa woo si number bi, 2826004. So maa ngi leen dee siyaar képp ku si am soo feebar, tawat, waaw, bu mu mën a doon ak soxla, sow nga woo ma, ma ñaanal la. Waaw, suma mbokku mbëri, anyway, Balla Gaye, Siteu, Modou Lo, anyway, Bombardier. So ku am combat na ma woo, ma ñaanal ko, Yàlla may ko ndam. So suma mbokk yi nag, ñi nga xam ne dañoo yoom, góor yi nga xam ne dañoo judduwaale yoom, so buñ ma woowee ma faj leen, xam nga. Waaw, da ngeen maa fay nag xaalis bu bari de. Waaw, koo xam ne dafa judduwaale yoom, kooy bi baaxul, so daf maa fay lu bari ma faj ko, xam nga. Waaw, man la Serigne Moussa Diallo. Ok, maa ngi leen di siyaar. So anyway, maa ngi leen di bégee. Ku am feebar na ma woo, so na ma xool si YouTube bi. So Serigne Moussa Diallo, anyway. So maa ngi leen di siyaar, respect, jaajëf, bismillah. Yaa ay.
In this process and the politics behind it.